Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu fas yéene indi ay leeral yoo xam ne dafa jëm ci dimbali nit ñi, ndax macha Allah ak mbokk jullit yi xam ne am nañ coono bu rëy rëy ci bëgg a gis Sëñ Fallou Rahman, ba loolu tax mu jaral leen ñu ciy sonn. Ci loolu am ñu ci profito di ci nax ay nit.
Jot nañ cee jàpp ñaar ñoo xam ni dañoo jël seeni numéro téléphone collage ko ak ay vidéo Sëñ Fallou, dugal ni naan ñoom ñooy Sëñ Fallou, te jot nañ cee lekk xaalis bu bari. Ba ci tey jii nii rek jot nañ cee jàpp kenn koo xam ne tey daa am benn soxna su naroon nax ne ko mooy Serigne Fallou Ndiaye Rahman te du moom. Ba soxna si jot na koo envoyé xaalis sax. Ci kaw loolu ba ma ne ko léegi jox ma numéro waa ji, jox na ma numéro waa ji ba ma piège ko. Waaw, maa ngi nii di tàppe numéro mi ngi nekk 77 170 26 52. Ngeen déglu tax day nee na mooy Sëñ Fallou Ndiaye Rahman.
Maa ngi koy woo ci kanam Sëñ Fallou.
Salaamaaleykum Sëñ Fallou Ndiaye Rahman.
Waaw, ñu ngi lay siyaar sëñ bi.
Naka yi tey, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ak sa sant sëriñ bi bu baax.
Waaw, maa ngi tuub de, xam ma rek nekkoon ci lijjanti bi xaalis bi ma laajoon suba ba léegi. Mbaa di nga ma mën a fajal sama jàngoro bi ma dal?
Ñun de sëñ bi nii nga ñuy gisee nii. Yàlla dimbal na wax dëgg Yàlla amuñu jafe-jafe boobu. Boo xam ne dina tax ñuy wax nit lenn loo xamante ni maanaam dañ siy teg suñu nafs. Amuñu jot boobu wax dëgg Yàlla, wala manqué moyen boobu, loolu moom nekkul si ñun. Di nga mën a jot ci garab bi samedi.
Man fan laa koy jël si samedi, fan laa koy jël si? Ma dugal la xaalis, fan laa koy jël si?
Waa, xam naa nag Dakar fii moo gën a wóor, maanaam Pikine.
Pikine ci fan?
Pikine fii waay, fii Maam Cheikh are Dial Mbaye, xam na. Fi côté are Dial Mbaye.
Are Dial Mbaye.
Waaw, are Dial Mbaye waaw.
Dinaa xanaa su ma laajtee dinaa ko xam. Ñaata nga woon xaalis, ñaata la woon sax, ñaata nga woon si xaalis bi?
110 000.
Cent?
110 000.
110 000.
110 000 waaw.
Ndax xam nañ doomu aadama yi yitte ji ñuy def ak bëgg gi ñu bëgg gis Sëriñ Fallou Rahman mu jaral leen lu ne, ñu profitoo ci ubbi seeni compte TikTok, ñii ubbi seeni Facebook, ñii di photo ak moom sax dem di ko présenté nit ñi, photo ak Sëñ Fallou Rahman won ko ay nit ne ku ma jege la wala nangam, te fekk sëñ bi yëgul tinul, ndax ku ne bëgg a photo ak moom di ci nax ay nit. Ñii ñu laaj leen lu ne, rawatina waa bitim réew yi ñu yóbbu lu bari ci seen alal. Ñii nekk fii Sénégal am na ci ñoo xam ne sax man lañ leen jox direct ñuy wax ak man ne dañ may seetal di ma laaj xaalis te xamuñu sax ni man la ñuy waxal. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Fallou Rahman Ndiaye.
Na ngeen def sëñ bi?
Sëñ bi maa ngi lay siyaar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yal na Yàlla na nga yollu siyaar. Mën ngaa kii ñu defal la incha Allah li si xaar distance léegi si diiru une heure de temps rek.
Waaw sëñ Fallou, ñaata laa yónnee?
Njëg mën ngaa yónnee njëgu ticket bi 20 000 yi rek.
20 000 moom laa yónnee, mooy njëgi ticket bi.
Waaw, moom ngay yónnee, bu ko defee.
Waaw.
Danga may jox sa tur nii ma bind ko, boo ko yónnee fii ak waxtu mën ngaa woote.
Àjjuma bu nekk dama lay yow rek laay seetaan Touba TV.
Dëgg la kay, dëgg la.
Dimanche bu nekk tamit sëñ Fallou Rahman yow rek laay seetaan Lamp Fall TV.
Dëgg la kay, dëgg la.
Yaasin tamit nee na ma noonu la Thiès tamit foo tourné sëñ Fallou Rahman ndeysaan ak yeneen dëkk yu bari ci Sénégal. Kon maa ngi la koy yónnee léegi.
Waaw, baax na, boo ko yónnee rek ma arrêté waat. Numéro bi 77.
77.
170.
170.
26.
26.
52.
52. Xam naa ne sëñ Fallou Rahman yaa ngi bëgg a bari nag ci réew mi. Moom it nee na moom dafa ubbi ay compte TikTok, dugal ci suñuy vidéo, def ci ay numéro ma yépp, commencé di ci lekk xaalis.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Fallou Rahman.
Waaw.
Ah sëñ bi maa ngi lay ziar baax waay.
Ñu ngi lay baax baax.
Sëñ bi mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi am baax baax.
Alhamdulilah. Ah sëñ bi kontaan naa de.
Dëgg la kay.
Ah sëñ bi jot gi ma la jot daal kontaan naa ci trop. Yéen a ko déggandoo, moom dafa xàmmee sama baat rek, xam naa ku ma xam la, daal di daw coupé. Kon kuy woote na nga ànd ak dal. Bañ nañ ko ba numéro yi nga xamante ne moom la ñu affiché ñëpp gis nañ ko. Amul kenn ku ci di laaj transfert d'argent, amul kenn ku naan yónnee ma nangam, amul kenn ku naan jox ma lii. Wàllu ndox mi tamit ñu bëgg cee indi leeral ne leen képp ku leen sëñ Fallou Rahman ndox mi këram la jóge, temps la ciy laaj dalay nax.
Ndax jàpp nañ ci ñoo xam ne dañ daan ñëw ne sëñ bi ñaanama kat daam ku ma koy yóbbul, dem di jaay butéelu ndox yooyu 1000 ay nit ba ñu ñëw wax ma ko, te loolu noonu yëpp mu yëguma tinuma. Ndox mi fépp fu ma fay ñaan dama koy ñaan ngir Yàlla, gratuite laa koy def. Ñaar dërëm yi gën a tuuti laajuma ko ci nit. Loolu tamit ñu koy laaye biir réew mi yëpp, ndax fi mu toll nii ñi ñu nax moo bari.
Waaw, Serigne Fallou Rahman dafa am ñoo xam ne maanaam ñu ngi mbubboo aw turam, di liggéey ci aw turam, di ci laaj nit ñi xaalis, alors que du moom. Am na benn numéro bu ma masa laaj xaalis, lekk na suñ xaalis, 852 la 76 852 76 57. Jox na ma beneen numéro am, nee na boobu am na Wave, mi ngi nekk 76 940 87 63. Waaw, sëñ Fallou Rahman.
Waaw.
Yow da ngaa jafe jot.
Waaw, mu ne turam la yónnee.
Ah.
Turam la yónnee ci WhatsApp bi.
Mu yónnee la turam.
Waaw.
Léegi moom nu muy demee moom, ñaar nga koy defarale bi yu jëkkee dama baaxoon na moom.
30 000.
Ah, da nga yokk loolu de wala nu mu demee noonu?
Bokkul moo tax.
Ah. Ki mbubboo Serigne Fallou moo jox garab yi ab chauffeur bu dëkk Thiès, chauffeur buy def Touba Thiès cette place.
Kooku moo lay indi garab yi Touba.
Moo indi garab yi ba Touba, woo moom ma jël si ko, fay ko transport aussi 2000.
Mu ne moom mooy sëñ Fallou Rahman.
Waa ji nee na mooy sëñ Fallou, waaw.
Def profil bi te yaa ngi nii toog ak moom.
Profilu Serigne Fallou la def te maa ngi nii toog ak Serigne Fallou. Mère Fallou, waaw, moom la doon faj te boobaak léegi gisuñu si benn tan. Tey nag ñu jóg ñëw fii ci kër Serigne Fallou, biñ ko expliqué la ñu xamal ni kooku du moom, day mbubboo turam, usurpation de fonction lay def maanaam.
Ñi ñu jot a nax bari na, depuis koor gi jot nañ cee jàpp ñaar ñu ubbi woon compte TikTok. Ñi nga xamante ne ñooy woote mënuñoo jot, nañ bañ a yàkkamti te xam ne bañuñu leen a jël, bañuñu leen a wuy, rawatina waa bitim réew yi nga xam ne ndeysaan ñu ngi daj lu ne ngir jot sëñ Fallou Rahman. Di leen wax ne suñu yéene bu ñu sañoon ñëpp jot ñu, waaye kuy xëy di toog 9h ba 23h fas nga yéene dimbali ñëpp, waaye matal lépp moo yombul. Bu fekkee ku nekk bitim réew am na bis yu ñuy wuyu, am na ci numéro yooyu jaar yoo xam ne boo yebalee sa mbokk dina toog ci bureau bi jàkkaarloo ak man, ma wax ko ni ñuy def ba mu mën a jëflante ak yow, mu jëlal la ñaan yóbbu la ko. Ndax ci ñooñu lañu nax ñu bari, laaj leen xaalis bu nekk, boo leen wooyee ñu ne leen ñooy sëñ Fallou Rahman. Bu fekkee ticket urgence ñi koy jël dañuy woote ba ñu defal leen ay rendez-vous, bindal leen SMS ci numéro yi nekk ci kër gi. Bu ko defee buñ ñëwee du ñu yónnee dara, fii ci biir kër gi la ñuy fayee. Kii nag moom dafa ubbi ay compte TikTok, mooy kuñ ci mujjee jàpp rek, def ci photo sëñ Fallou Rahman, def ci ay vidéo sëñ Fallou Rahman ne mooy sëñ Fallou Rahman, jot a lekk alal ñu baree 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 bari. Gis nga ko, mooy numéro mooy 76 852 76 57. Numéro bi muy encaissé xaalis boo koy woo mooy 33 833 886 50 50. Képp ku ko jaay numéro yi, xamal ne ki nga ko jaay njublang lay def ci numéro yi, moo xam numéro fu mu mën a jóge. Ak ñi nga xam dañuy mbubboo sëriñ bi, ak ñi nga xam dañuy wone ak jege sëriñ bi te fekk na ay bukki lañ yoo xam dañoo muuroo deru bay dugg ci gétt gi fas yéene fàdd tef yi. Mat nañoo leeral bu wér a wér a wér a wér ba àdduna yépp xam ne sëñ bi doxewul noonu, ndax liggéey bi ci njub ak sell lañ ko teg.